Mobile from Grand Yoff, Mobile nuyu naa.
Maa ngi lay fay, buur.
Mobile, naka jamono?
Sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Balaa sax may ñëw ci Boy Niang Balla Gaye le 6, Siteu Papa Sow.
Waaw, lamb ju neex, mais lamb ju laaj sécurité, lamb ju laaj organisation.
Waaw, parce que souvent, mais keroog boo xoolee violence bi ñu noté, jógewul ci biti, mais ci biir la jógee.
Moo tax ma ne lamb ju laaj organisation, mais bu laaj sécurité bu doy, parce que lu mën a xew ba mën a xew, combat bi day neex. Loolu moom waxatuñ ko, mu yegg rek la ñuy ñaan quoi.
Avantage yu Siteu ci bés boobu lan la?
Mooy mu ñëw rek bañ a yoonu tribune bi.
Bañ a tribune bi mooy comme bañ a maanaam bañ a bëreel ay supporters.
Waaw, bu xasee ba egg stade bi rek, na xam ne ci Papa Sow rek la war a nekk, parce que looloo ko war. Li koy topp daa bëri, te ki muy bëre liñ jiitante ci làmb ñoom ñaar dafa bëri.
Avantage Papa Sow?
Mu utiliser expérience bi, fexe manipuler Siteu ci benn côté boo xam ne dina ko yan tribune bi ci par force.
Tey bu ñu xeexee, ñi ne nañ Siteu am njool la, bu sampee ay tànkam dëggal boppam, dana mettre Papa Sow.
Papa xeex bi muy xeex, mun na ci xeex ak taay bi yëpp, parce que lu mu mën la. Waaw, lu naturel ci moom la.
Lu bëre bi métti métti métti, xeex bee gën a wóor.
Xeex bi wóor na trop ci moom. Waaw, bëre bi muy bëre nag dafa sew, moo tax mu naqaree natt. Bëre bi dafa sew, mais mun naa xeex lool, te mun naa xeex ak taay bi yëpp. Xam nga bu bëreeg la dëgër de ak taayam, munu fexe ba duma la ci combat bi wala mu jiital la ci xeex bi. Mun naa xeex, xam na fi muy taxaw.
Mais Modou Lo ak Yékini mi ngi ci boole rax leen ci bés bi, yow jaaxalu la?
Waaw, mais loolu yëpp ci promotion bis bi la rek. Waaw, nag bu mag ci bis bu mag lay dee. C'est-à-dire ñooñu ay nitu événement lañ, moo tax bu événement amee nga leen ciy tuddaat sax day doonaat beneen coow rek. Waaw, coow la rek, waaye du ci lenn. Papa Sow ak Siteu ñooy dugg fee bu soobee Yàlla.
Mais boobu lan mooy sa problème ak Zarko? Da ngeen am problème?
Zarko mënuñu am problème, mënuñu am benn problème. Grand frère la ak petit frère rek, c'est juste ñuy waxtaan rek.
Mais Grand Mbooloo temps yi bari na coow. Lan mooy seen problème?
Waaw, du dara, ñu ngi ciy waxtaan rek. C'est juste ñu ni neen la Grand Yoff ak Grand Yoff la rek. Ñu ngi ciy waxtaan suñu biir, te incha Allahu rabbi am nañ yaakaar ne lépp dina saafara bu soobee Yàlla.
Grand Yoff ni mu toll, am écurie bu toll noonu, depuis sa création ci coow rek la dëkk, ci coow ak ci wax. Est-ce que Grand Yoff mérité na loolu?
Waaw, mérité wu ko. Bu dee Grand Yoff ak Grand Yoff, bu dee Grand Yoff ak Grand Yoff, mérité wul coow bi. Mais bu dee lamb ji, soxla nañ coow, parce que lamb ci coow lay ubbi, ci lay tëj.
Non, d'accord lamb, mais diggante Grand Yoff ak Grand Yoff mbooloo.
Waaw, mérité wuñ coow li, moo tax ñu ngi ciy def lépp lu ñu mën rek pour lépp saafarawu. Yee, parce que lépp lu mën a xew, ñëpp ay doomu Grand Yoff lañ. Dinañ waxtaanee lépp incha Allah. Jaajëf.